Am na ay Sénégalais yoo xamante ni joxe nañ seen tur, nee na pare nañ ñu yóbbu leen Ukraine, ñu mën a jàppale Ukraine. Xalaat boobu nan nga ko gisee?
Man nag, xalaat bi ma ci gisee mooy man Sénégal, ñun jàmm lañ fi xam, ñun jàmm moo xaj suñu réew, ñun jàmm daal lañ bëgg. Waaw, ñun nag moom kii xeex xeexal, bu ñu mënee dem arranger ñu arranger, bu ñu mënee dem waxtaan ñu négocier. Mais ñun man d'accord ma suñu benn doomu réew fii jóge fii naan da ngay dem di jàppale ay xeex, ay guerre. Waaw, ñooñu xam nga duñu doonul policier, doon ñu dara, moo tax xamuñu ni ci guerre, moo tax ñu bëgg a pare pour dem. Waaw, waaye ñoom ñàkk xam moo tax ñuy bëgg a dem, mais bu ñu xamoon la ci la ca guerre duñ ci dugg.
Li nga xamante ni mooy Sénégal yi nga xam dañu pare ne dañuy dem Ukraine, bu ñu fontoo, parce que ñun jàmm lañ soxla, jàmm lañu bëgg. Parce que lii nekkul c'est la première fois. Depuis guerre Irak bi, yaa ngi gis am na Sénégalais yi taxawoon nañ leen wutal avion ñu dem guerre ji. Parce que yow, nañu waxante dëgg, yow doo militaire, xamoon ni la ñuy téye arme. Nañ dem ci usine Kirène bee moo gën ñu naan dañuy dem Ukraine. Parce que ñun suñu problème doy nañu sëkk, xamuñu lañ soxla jàmm. Ndax a jamaatu rahma, te suñ borom subhaanahu wa taala dafa bëgg nit kuy woote jàmm, ndax wa taqo fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaasatan. Il fallait que ñu xam ne ñun suñu réew mi jàmm lañ fi soxla. Ñoom ñi nga xam ñu pare naan pour dem Ukraine, bu ñu demee lan lañ fay def? Lan lañ fay def? Parce que ñun Sénégal lu ñu soxla mooy jàmm. Ñun jàmm la ñu soxla te moom la ñu ñaan suñu réew mi. Képp koo xam ne da nga bëgg ay nga génn ci réew mi nga dem sa yoon. Mais ñoom ñuy woote ne ñëpp demuñu fenn, duñ militaire, duñ dara, bëgg a sonal nit ñi fii. Chaque instant guerre bu am rek ñu bëgg a influence naan nañ ñu jox avion ñun Sénégal yi. Lii bu ko Russie déggee tam ñu envoyé benn missile sax.
Gis nga ñun suñu wàllu bopp, bu fekkonte ne am na ay groupe sénégalais yu fi jóge ne dañuy dem guerre yi, ñoom dañuy jàpp ne Sénégalais dañuy faral waa Ukraine. Te boobaa influence morale lay nekk, dañuy daal di indi affaire yi ennemi Sénégal Ukraine. Te ñun su kooku du suñu problème, ñun accordé. Waaye nekk fee, nekk sa groupe ne dañuy jox leen ñu xaalis pour ñu dem Ukraine, xaalis dong lañu bëgg. Ku leen jox xaalis ñu dem laqatu ji, duñ dem fenn, xaalis dong la ñuy wut.
Naka nga gisee Sénégalais yi nga xamante ni pare nañ pour dem Ukraine?
Non, non, loolu moom digaluma leen ko moom, nañ toog. Jarut dem fooy jëm xeexu jàmbur kay, bala ñoom ñu xeex, ñun nañ ne suñ jàmm. Ma loolu moom digaluma ko benn Sénégalais moom. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom, yooyu moom nañ ko jël teg ko suuf, nañ lijjanti suñ réew mi moo gën. Ñun am na lu ñu war a xeex ñun. Waaw, parce que ay dem si ay xeexu jàmbur naan dañuy xeex ak affaire yooyu, yooyu moom wax dëgg fa Yàlla digaluma ko kenn, digaluma ko président Macky Sall, digaluma ko suñ homme de tenue, digaluma ko kenn daal moom, yooyu moom doxul moom.
Ñun lu ñu war a def xam nañ ko. Nañ toog fi lijjanti suñu dëkk, xool nu ñu investir ak nu ñu waaw dépassé fii niveau. Moo gën ñu naan dañuy dem fee di xeex. Gi nga ñee seen bagage yi, Russie dafa pare de, ñoo gën a pare si monde bi. Ukraine gis nga moor yi fa am ak décès yi. Lu ma leen digal moom, Sénégalais yi nañ toog, jàpp seen ñaambur, bu ñu dugg si histoire jaambur. Du taag du ragal sax. Bii benn Sénégal fii suñuy dof dof lu dugg si affaire jaambur. Yaa ngi may dégg? Benn bombardé lañ leen bombardé, ñoom ñëpp ñu dee. Benn rek, benn missile rek. Sénégal moo gën a ndaw. À part ay Gambie, yenn dëkk yi, Sénégal a gën a ndaw si Afrique fii.
Ah, dëgg la moom, guerre bi moom metti na trop, mais bu doon sama sago duñ dem, parce que ay moom du yem si boppu borom. Te tamit seen parent lañ fi bàyyi, nañu bàyyi xel bu baax si ñu fi bàyyi. Man daal noonu rek laa ko gisee, wax dëgg Yàlla.
Ah, man Ibrahima Cissé, bu doon man dama dem moom. Man moom, ndax awa fit bi, dama militaire, dama dara, ma dem di xeexi. Wax dëgg Yàlla, ba mu doon militaire moom, am naa fit bi, bi ma yóbbee ma dem. Ba ma yóbbu nag damay toog. Mais dama militaire, dama lu dul civil la, jànguma xeex bi, jànguma niñ koy defee yëpp, nga jékki-jékki rek nañ dem yóbbu. Non, non, man moom wax dëgg Yàlla, man moom ñemewuma loolu quoi, ama fit bi quoi. Ñi am loolu fit boobu nag, ah, nañ leen yóbbu rek, ñu dem jàppale ñooñu. Waaye man ama fit bi, man Ibrahima Cissé.
Yaa ngi Sénégal toog.
Waaw, maa ngi Sénégal toog. Ku ma sama mbokk tum naa ko wax moom, dama koy wax mu toog, bu mu dem. Ku ma xam laa wax de, dama ko digal mu dem.
Léegi ñun Sénégal, suñu réew mu ndaw mi nga xam ne lu ñu lekk ak lu ñu naan sax daf ñu të, ñu bëgg fi nekk naan dañuy dem pour jàppale keneen pour xeex. Nit ku nekk da ngay lijjanti sa bopp. Gis nga, bay ci sa wewu tànk. Ñun li ñu soxla mooy jàmm. Ku ko fi mën a woote ñu ànd ak yow, ku ko fi mënta woote nga dem ca àll ba, buñ ñu sonal. Yow doo militaire, doo dara, amoo benn far, kenn xamoo xàmme woo ami kolle xorom polle, bëgg a sonal nit ñi fi naan dañuy dem pour guerre. Nañ ñu may suñu jàmm. Ñun réew mi jàmm rek lañ fi soxla. Yaa ngi dégg? Nit ki militaire yaa ngi fi, bu doon loolu sax xanaa ñoom ñoo waroon dem. Ñun Sénégal ban problème lañ am? Ñun nañ régler suñu problème, fexe réew mi nekk ci jàmm. Adduna bi ñëpp xam nañ ñu, naw nañ ñu. Léegi buñ ko waxee Sénégalais yi commencé naan dañuy dem pour jàppale Ukraine. Léegi Sénégalais yi nekk Russie nag, te Sénégalais yi nga xam ñi ngi nekk Ukraine sax ñi ngi daw pour génn réew ma. Ba waa réew ma di daw di génn réew ma, yow nga ne da ngay jógee sa réew pour dem sa réew pour soutenir leen.
Te ñooñu ci boppam ñoo la ëpp doole, ñoo la ëpp moyen, ñoo la ëpp lépp, ñu ngi daw di génn dëkk ba parce que xam nañ ne mënuñu dékku Russie. Yow Sénégalais bi nga xam amoo sax loo lekk sax dala te nga bëgg a nekk faa nay guerre bu ñu sonal waay.